Hi guys, yaa xayti Moulana, yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag mooy fête du travail. May souhaiter ñëpp bonne fête de travail. Bonne fête de travail nag, bu ma koy souhaiter, dama koy souhaiter ñi am jom, fula, fayda, personnalité ak dignité, ñi nga xamante ne ay gor lañu, ay garmi lañu, te yàquñu seen liggéeyu yaay, seen kër baay. Waxuma ak benn xale bu yeewu di wuruj ak di njuuj njaaj, di sàcc, di fen, di duul, di nettali, opté rek bon. Sa ndey liggéey sa kër baay, toj xutu xataam ba ne haa, yow nag nga opté rek bon, nekk ci mbedd mi di wuruj ak a njuuj njaaj ak a sàcc ak a jël yëfu jàmbur ak a tëriyande. Souhaité wu ma la nag bonne fête, wax dëgg fa Yàlla, ndax buñ jugee naan waaw seen ndey yee liggéeyul, seen ndey yi dañoo liggéey, toj seen xuttu xata yi ba ne haa, ngeen jël liggéey ba tuur ko. Buggu leen a baax, buggu leen kuy baax, kuy baax sax ngeen di ko influencer pour mu bon. Génn leen ci seen yi ngeen nekk. Bu ngeen jugee naan Sénégal kay amul liggéey, Sénégal am na liggéey, ku liggéey am. Ngeen feñaak bon, soxor, iñaan, iñañati, bëgg lu bon. Liggéey moom buggu leen ko, bëgg vie facile, vie bu yomb. Yow del wër di triande, di sàcc, di dajji kër jàmbur yi, di dajji magasin jàmbur yi, yor sa moto Jakarta, lu waay yor nga sàcc ko. Fan nga ko teg? Daa tax nga tekki? Yow sàcc boo rawee doon buur, waaye buñ la jàppee ngay doon mbaam àll, ndax dinañ la dóor ba sa yaram tas, ñu yóbbu la police. Paquetage lan moo ko jar? Doo dem liggéey. Liggéey nag neexul. Liggéey ki koy def xam nga mooy kan? Ki am jom, ki am ngor, ki am lu muy bañ, ki nga xamante ne danaan yoon bii ma nekk fokk ma réussir ci, kooku rek mooy liggéey. Xeebul dara nag, mu tàng, mu sedd, mu naaj, mu metti, muy taw, day liggéey. Ñooñu ñooy ñi am jom, fulla, fayda, personnalité. Man ñooñu laay waxal. Waxuma ak benn xale boo xam ne sa ndey dala jur fa mu la war a jure, nga sol sa dàllu baay mu jot la, yow nga ne bon rek ngay opté, lu waay teg nga jël, di wuruj, di njuuj njaaj, di tiryande, di sàcc, di fen, di nettali, foo jonkoon duul fa ngir am fa loo am. Bon, ndax bon weesuwul yow nga nekk magum jëm, ponkalum jëm, yor sa ñaari tànk, ñaari loxo, war a dem liggéey, nga ne yow doo liggéey, sàcc ngay jël def ko métier. Sàcc nag, képp ku ko def métier, jàppal na yow mujj gu rafet doo ko am, doo am mujj gu rafet, sa yaram du ko fekke. Te nag xoolal, di nga màgg fa nga koy regretter, fekk passé na. Dem leen liggéey, àddina dara yàggul te ku liggéey am. Xale yi, dem leen liggéey. Bu ngeen liggéeyee, yéen ñiy liggéey nag, yéen laay souhaité naan leen bonne fête du travail, ndax nag ku nekk am nga sa mérite. Mérite ba nga am, xam nga mooy lan? Nga doon gor rek, doon bañkat. Bu ñu xëyee rek nekk ci waar bi, mu metti, mu naaj, mu tàng, muy taw, mu sedd, ñu ngi ci waar wi rek di dóor. Nit da ngay am jom, am looy bañ. Nit da ngay am ngor, nit da ngay am personnalité, dignité. Waaye yow nga ne yow daal jom day xëy rek nga gont. Koo xam ne nag jom day xëy nga gont, bokkoo ci sama vidéo bii may souhaité liggéeykat yi. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Meles Fes. La ma la waxoon laa lay waxaat, nga tekki say lunette naan xool leen ma samay lunette. Gis nga, góor moo hypocrite, hypocrite boo xam ne dangay nekk ak moom mu lay def affaire yu metti, te góor a ngi égoïste, hypocrite, naafeq. Yow nag Meles Fes, yow laay wax. Dama ne woon sax du ma waxati ci yow, waaye yaa génn naan lunette yeeg ma tekki kook ma sol ko. Ñun suñu yoon nekku ci nga takka kook nga simi ko. Ñun bëgg nañu ki ñuy bëgg def ko suñu xol ba pare. Loolu nag benn brefin bu ndaw rek laa ci doon wax, ndax man loolu sax taxumaa jóg, loolu taxumaa sax a jóg. Man nag sama chanteuse préférée, xam nga lu ma lay wax? Bul gestu, bul déglu, bul xool, bul liiri commentaire. Liggéeyal sa liggéey dignement, am fulla ak fayda. Fi nga teg sa tànk baax na. Lu la waay monti waxal, xam ne sa làmmiñ bi, sa woy yii, da nga mën a woy. Booy woy comme ku sexlem. Xale bi su ma laajoon sama bakkan, dama laa koy jox, dama laa koy jox. Xoola, woyal muy neex. Nekk artiste Sénégal yombul de. Te gis nga nit ñi, boo nekkee artiste di dem, dañuy bëgg sa carrière gàtt. Ñu naan waaw, moom kay carrière am dafa gàtt di, xamoon nañ ne carrière bi fii lay yem, ndaxte moom na ŋàppati na ngoolooli dugg na fii gé. Da ngay dem, kenn du la téye. Ma ne da ngay dem, kenn du la téye. Say yoon lu la fa fekk, xoolal farasal mu dem. Bugguñu ku baax, bugguñu kuy dem, bugguñu ku war a yegg ci yoonam. Ñoom daal booy dem ñu ne yow doo dem.
Booy dem ñu ne doo yegg fa nga jëm. Pour lan? What is problème? Bàyyi leen jàmbur, ah, bàyyi leen jàmbur mu liggéey liggéeyam, jàpp njàmburam. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Nee naa la bu ma jógee foofu damay ñëw ci ñan xale yu jigéen ñi nga xamante ne ngeen salta xasaw silib, du ngeen ko fóot, du ngeen sangu ba set, bu ngeen di sangu du ngeen bomb xëppoo ndox, yow doo wàcc wat say poqotaan xasaw. Bu ñu nee nii ngeen diri valise ne Dubaay ngeen jëm pour defar seen yaram. Yow yaa xayti mu laanaa mën nga boole xasaw ba pare jël saw yaram naan da ngay jël saw taat di ca yokk ay graisse ak ay silicone ak di gën di xasaw di dem. Ngeen jëlee mbir mi dënn koo ne nii rek mu diri valise nee na Dubaay la jëm. Buñ nee nii rek sénégalais moom bu jëlee benn affaire, yéen a complexe, yéen a ñàkk xam seen bopp, yéen a ñàkk xam li leen Yàlla may. Yàlla may la nga doon dër bu ñuul, mu bind la ne lay sa yax yii lii ma ci def moo méngoog moom. Yow nga ne bindab Yàlla bii yow da nga koy dindi ba mu set, dem daal yokk am loo cay yokk. Mbaa xam nga ne li nga ciy yokk noonu du continuer, début bi dina rafet de, ngay sinap di jaagar jaagari. Waaye gis nga boo demee fii ci kanam ba ci kanam, billaay ci ngay xam ne bindab maam Yàlla bii lépp loo ci yokk rek day feeñ. Bàyyi leen seen bind bi mu naturel. Ngeen na yéen gëmu leen seen bopp. Man sénégalais laa gis, musumaa gis ku ñàkk gëm boppam ba mel ni sénégalais. Day ñuul ba pare ne moom day xeesal parce que ñuulaay bi ko Yàlla jox mu ne da koy dindi. Ñu neeti noonu mu xees ba pare ne moom xeesaay bi mu xees da ciy yokk gën a xees. Ñu ne noonu mu ne moom Yàlla def ko mu sew. Sa yax yi da nga xam lu tax mu bàyyi la yow nga sew. Ku nekk li méngoo ak yow sa yaram loolu la lay defal. Nga ne yow da ngay dem yokk say hanche, yokk say ween, yokk say taat, ñëw nag gën a xasaw. Fi mu nekk nii dëkk baa ngi xasaw xun xun xun. Ndax lan? Ñi nga xamante ne ñooy def chirurgie, ngeen xasaw nëb tilim forox. Te nag gis nga ñi nga xamante ne ñooy dem defaraat nii seen yaram naan dañuy jekka-jekkalu nii, ñoo gën a salte ci réew mi. Salte tilim, du ñu bomboog njàmpe, këppoo ndox pare nañ ci. Diw seen xeesal yooyu gën a xasaw. Yow mun ngay diw xeesal xasaw, nga yokk ci yokk sa yaram di diw xeesal di gën a xasaw. Bu yàggee doo nëb. May leen ñu jàmm. Ni la Yàlla bindee yor ko, nga ne yow buggoo ko. Buñ nee nii rek ñu diri valise. Xam naa waa Chine ak Dubaï moom am na lu ñu def sénégalais yi. Est-ce que liggéeyu ñu leen pour di jël seen xaalis? Ngeen di defaraati wee nag, defaraati taat rek, yaakaar ne loolooy àddina. Loolu du àddina. Xam nga àddina mooy lan? Ngay liggéey loo bëgg a faj faj ko te doo ñaan kenn. Gàcce goo fekk faj ko te doo ñaan kenn. Loolu mooy àddina. Waaye defar yow boo defaraatee saw taat, defar say wen te naturelul nag, lu muy jëriñ? Ah, mu ngi mel ni rek bal booy làmba. Ah, buñ nee nii rek ngeen naan da ngeen di def ay chirurgie. Waaw, damay def chirurgie parce que sama biir bi dafa rëy. Kii naan damay def chirurgie parce que sama taat yi dafa ngandee, dafa tuuti. Yow yaa xayti mu laanaa li la Yàlla may yem ci, yemal ci li la Yàlla may. Yéen a ngi influence xale yi ba nga xamante ne xale yi ku ci nekk amatoo jam, yaa ngay ñaan saw far, ngeen di def naka sudul noonu pour am xaalis. Xale yi yéen a ngi leen di influencer ba nga xamante ne sax ñoom fi mu nekk nii talatuñu dara. Koo ci gis rek mu ne daa bëgg a def chirurgie. Pour lan? Bindab maam Yàlla bii ngeen ne yéen da ngeen koy dindi, fan ngeen ko teg? Influencer sax kenn mënut a influencer nit ci lu mu bëggul. Mais tamit nañu waxante dëgg, chirurgie bii ngeen di def baaxul ci yéen. Ku nekk li sa kër antan, ku ne li sa yax antan, loolu la la Yàlla defal. Waaye yow nga ne bëggoo loolu, nga ne yow daal fokk nga wut loo ca yokk. Dem ñu ñuuxal la ay graisse lañ lay ñuuxal, xaw ma ay kii lañ lay ñuuxal ci sa yaram. Ku la wax sa atmosphère, suñu atmosphère réew dina mën a tenir sa yaram. Xanaa xamoo atmosphère yi bokkul. France seen atmosphère dafa baax, mais Sénégal seen atmosphère baaxul parce que seen ngelaw baaxul, seen naaj baaxul. Am na loo xamante ne nii boo koy def day fekke yow nga yor ay millions wala ay milliards nga doog ko mën a def. Waaye yow da ngay foraatu, yow da ngay takkalaat, yow compte bancaire sax amoo ko. Am na ñoo xam ne compte bancaire bu dëgër sax amuñu ko, duuli mbaam yoru leen ko, ngeen ne da ngeen di defaraat seen yaram. Fan ngeen ko teg? Parce que xew na ci jamono rek ngeen ne yéen foog ngeen def ko. Ah, te ngeen di fóot seen silib yu xasaw yi, seen silib yu xasaw yu forox yi, dee leen ko fóot, dee leen ñuqate yi ci seen Tuun yi di ko fóot ba mu set, di bomb seen diggante xottu taat yooyu, da leen koy bomb ba mu set. Waaye xasaw ku la ci jege xetang lay bëgg a rey ca moom. Du ñu sangu sangu bu set, bu ñuy sangu du ñu bomb, dañuy ñëw rek raataale nii, raataale raataale, pare nañ ci, du ñu bomb. Tilim sa yaram gëjëf, koo jege muy deew ak xat te mënu la koo wax. Ngeen salte, ngeen tilim, ngeen xasaw, ngeen nëb. Man góor ñi leen di doxaan sax laa yërëm. Ma ne ko góor ñi nekk ak yéen laa yërëm, ndax bu dee góor goo xam ne moom mu am na jabar, musiba lay yóbbulaat jabaram. Te xam nga góor ñi dañuy doxaan. Góor ñi bu ñu la gisee nii sa yaram jekk, ñoom xamuñu da nga defar wala defaraatoo de, ne dañu lay doxaan. Léegi nag fi mu nekk nii seen jabar yi la ñuy yóbbul feebar boo xam ne du ñu xam fuñ koy waxee. Bàyyi leen yooyu ngeen di def. Yéen jigéen ñi sëy nag, maa ngi leen ciy cabaxalaale. Dégg naa da ngeen a dëgër bopp, da ngay nekk ak sa jëkkër mu ne la bëgguma lii, nga war koo bàyyi, doo ko bàyyi. Jigéenu Sénégal am na ñu dëgër bopp nag. Am na góor ñoo xam ne, xam nga, dama leen doon jàppale naan góor ñi dañ leen a sonal ak dañuy war koo bàyyi, doo ko bàyyi. Jigéenu Sénégal am na ñu dëgër bopp nag. Am na góor ñoo xam ne, xam nga, dama leen doon jàppale naan góor ñi dañ leen a sonal ak dañuy doxaan, dañuy li, mais gis nga am na jigéen ñoo xam ne ñoo gën a dëgër bopp ci àddina. Yow sa jëkkër danaan la bugguma lii, nga war koo bàyyi, doo ko bàyyi. Foo ko teg? Sa jëkkër mooy sa borom kër, comme ni ngeen koy waxee, mais bu la teree benn affaire bi da nga ko war a bàyyi. Mais yow sa jëkkër da lay tere lii, bugguma lii, nga di ko gën di def. Am na kër yoo xam ne ku jigéen ka mooy kilifa gi, ku góor gi. Yow da nga mën a nekk kilifa ci biir kër? Yow jigéen munoo nekk kilifa ci biir kër. Bu la sa jëkkër teree benn affaire bi, da ngay sacrifier wu nga bàyyi ko, te xam ne li mu lay tere noonu baaxul te bugg ko. Te nag wax dëgg fa Yàlla, borom kër nag la mu bëgg ca këram dee ko ko defal, waaye bu mu nee nekk. Waaye dëgër bopp, wow ak tuun, wow gàtt, du ngeen déglu seen borom kër yi. Ah, am na jigéen ñu dëgër bopp. Bàyyi leen yooyu, dee leen def loo xamante ne nii dafa defable. En tout cas Maria Sine may sa biige, Maria Sine Mar, challenge bu bees bi nu mu tuddati sax? Challenge bu bees bi ma def ko, challenge bu bees bu maar bi, challenge bu bees bi nu mu tudd? Yow, comment vas-tu mon meilleur kay? Xool ko, xool ko suuri bu rafet bi. Ah, yaa dégg daali démb ak daali tey ak daali masa yaa Maria Sine may sa biige, Maria Sine maar. Ah, baayu Ndeela, baayu Moomi, baayu Mouhamed, baayu jàgg mu ndaw ak kan chéri soxna Aydara Karara, borom maamu buur yi. Comment vas-tu? Tey moom sama chronique comment vas-tu laa koy tëjee. Comment vas-tu Wally mon meilleur kay? Lu mu génnee rek mu neex, waaye nee naa la lu mu woy rek téere la. Nee naa la bàyyam bu baax ba lay topp, toppul kenn, bàyyam bu baax ba lay topp. Ah, lu mu woy mu neex, lu mu def mu neex, lu mu def mu daal di xeere xeere. Sama chronique nag dama ciy mentionné tamit Assane boobu nga xamante ne je pense que mi ngi tudd Assane, am na beneen dàkkantal bu ñu koy dàkkantal. DJ Yves moo ko invité woon, muy wax ci artistes yi lu doy waar, lu doon dëgg. Gis nga artistes yi, am na ci ñoo xam ne amuñu ngor, dañuy wore. Artiste ngay àndal ba ñu mënul dara, xamuñu dara, ngay ànd ak ñoom di leen épauler, di leen jàppale. Waaye gis nga, il suffit que ñu génnee benn album, am ay quelques fans, won la ginnaaw. Yow moom kay moom dañu lay won ginnaaw moom. Dëgg bu wér nga wax. Xaw ma Assane nan nekk na ci benn film sax, moom day nekk ci théâtre yi. Assane xaw ma nan, mais Assane boobu li mu wax dëgg bu wér peng nga wax. Artistes yi ñoom ñëpp dañuy wor. Gis nga koo ci jàpp nii te Yàlla tax, du la sax lijjanti. Ñoom ñoo dàqa wor oto bu paan ñu puus la nga départ di dem sax, ñoo ko raw. Artistes yi, artiste laa, waaye da ngeen di wor de, ay workat ngeen. Gis nga wor nag, ku ko bàyyiwul sa carrière moom du yegg fenn. En tout cas li nga wax ci Matar Diop Subatel moom, ñu ngi koy félicité bu baax. Man musuma gis nit muy wax ci Matar Diop Subatel lu bon. Nit ku baax la Matar borom Subatel, yow ku baax nga. Nee naa nag dinaa la invité nag nga daal di ñëw fii ci lagin bi ànd ak DJ Yves, sama xarit boobu nga xamante ne moom bu ma tey dina xamee moom moo tax, ndax man nag du ma sakk jëf, wax dëgg fa Yàlla, faramaareen laa bëgg bokk nag. Waaye bu ma gisee ku def lu baax tamit dama ciy wax, ndax nee naa ki nga xamante ne mooy DJ Yves, bu ma àddina xamee tey, c'est grâce à moom. Ay may woo di ma yàqal, ma yàqal.
Nee naa la bu ma àddina xamee tey, c'est grâce à DJ Yves. Ma koy remercier bu baax a baax a baax, di ko wax ne Yves, yow, I love you so much. Yow jàmm ngay am. Ñëpp benn kàddu bi la ñuy wax: DJ Yves dafa baax, dafa mën liggéeyam. Continuer comme ça, taalibe baay bi. Nga nekk nag nit ku am personnalité ak dignité. Tu es un grand monsieur. Man li ma la doon xamee, rëccuwuma ko de. Li ma la xamee nii, non, rëccuwuma ko. Dama fier ci man parce que ay nit yu baax rek laa xam. Di wax ne nag yàgg Matar Diop Subatel moom, bu ngeen amee temps rek, ngeen daal di ñëw fii ci restaurant Le Soleil Somone, lekk si seeni gàmbaas yu saf yu neex. Ndax nag Matar, gis nañu ni muy béyee waaram nag ci aar bi. Waaye nag nee ko Rita nee na ah, bàkk na la, jiin na la, bàkk naa la, jiin la. Li ñuy wut ci doomi garmi yaa ngi ci yow. Boo amee jot rek, doxantu sil ci lagune bi rek, daal di lekk si say gambas yu neex. Et ne ratez surtout pas de venir manger ici, restaurant Le Soleil chez Adams, à la lagune de Somone. On a des gambas, crevettes, brochettes de lotte, dorade, thiof, poulet frites, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale. Ñu leen koy servi au bord de la mer. Mu neex a neex a neex a neex. Lekk gi neex na, set na, sell na. Waaye bravo ki nga xamante ne mooy Assane moom mu nga xamante ne wax na ci artistes yi lu doy waar, lu neex. Yàlla baax na.